Alhamdulillahi wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man ittabaahu wa wala. Ixwata al iman, alxutbatu fi igwaai dunya li muhibbiha wa garariha wa gararihi wa garariha li taalibiha wa mubtagiha. Ñoo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, ni ñaan salaatu ak salaam yal na Yàlla saxal ko di ko dotti ci sunu sang bi Muhammad, mu def ko ci ñoñam, def ko ci ay saxaabam ila yawmi diin. Sunu xutba tey mu ngi aju ci nax bi àddunay nax ay gaayam, ñi ko topp gëm ko, nax bi mu leen di nax ak jay bi mu leen di jay ak sànk bi mu leen di sànk ak réeral bi mu leen di réeral ak wor bi mu leen di wor ci mujjug loolu yépp. Loola Alquran da cee jàngale ay bind, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunnaam mu jàngale ci ay jàngale yu bari. Julit war cee taxaw ngir mu xam kan mooy àdduna ak lan mooy àdduna, xamit nan lay jëflanteeg moom ba du bokk ci ñooñu nga xam ne àdduna da leen a nax, jay leen, sànk leen, ginnaaw loolu yépp mu wor leen. Mbokk jullit ñi, àdduna am naag ay gaayam ay melokaan yu bari. Dinay fiire ñi ko bëgg topp ko ci façon fiir yu bari. Dana leen mbaale it ay mbaal yu bari yoo xam ne xam ko mën naa dimbali jullit ci mucc ci. Bokk na ci fiiru àdduna yooyu muy fiire ak di ko mbaale ak di ko naxe ñi ko topp, mooy moom àdduna da leen di feeñalal ak taar. Àdduna day taaru ci ñoom, rafet ci ñoom. Ci kaw loolu àdduna da leen di bëggloo boppam ba du bàyyi ci seen xol benn espace bu ñuy bëggee leneen lu dul àdduna. Maanaam bëgg àdduna day fees seen xol. Taar boobu mu leen di won moom àdduna, ak neex googu mu leen di won, ak rafet googu mu leen di won, di leen ko xoymet, moom la ñuy gëm ba jàpp ne àdduna dara dàq ko, dara gënu koo neex, tax dañuy feesal seen xol ci bëgg àdduna. Noonu àdduna di taaroo ci ñoom, noonu la leen di àdduna di wone ne ñoom li ñuy def ak lu mu bon bon da koy taaral ci ñoom, rafetal ko ci ñoom ba duñu gis ñaawaayu loolu. Loolu la Yàlla di wax ne zuyyina lilladina kafaru alxayaatu dunya, taaral naa àdduna ak li fi nekk, mu taaru lool ci ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla. Yàlla ne zuyyina linnaasi xubbu shahawaat, taaralees na nit ñi, bëggloo nañ nit ñi àdduna ci bëgg li fi nekk ci ay foytéef ak i bànneex. Yonent bi alayhi salaam sallallahu alayhi wa sallam wax ne bàyyi leen xel àdduna, inna dunya xulwatun xadira, àdduna day feeñal ak bànneex, di feeñal ak taar ci ku ko xamul, fekk da koy nax. Kon loolu Bokk na ci ay mbaalam ak i fiiram yu muy jàppe ñi muy jàpp ak ñi nga xam ne ñoo lëngoog moom. Bokk na ci fiiri àdduna ak ay melokaanam ak mbaal yi muy jàppe ñi gëm àdduna te gëmuñu lu dul àdduna, mooy àdduna da leen di dikk ay mbir, di leen fi yaakaarloo ay mbir, di leen fi mébétloo. Yàlla nee na àdduna daa dimbandikoo seytaane ci melokaan boobu ak bakkan. Moo tax mu ne yaiduhum wa yumannihim wa ma yaiduhum seytaanu illa gurura. Àdduna da lay dikk alal, da lay dig itam toog fi rek te doo dee, da lay dig wér gu continuer. Borom alal bi da koy dig ne ko sa alal ji day yokk rek waaye du mos a dem. Kiy dund àdduna da koy dig ne ko doo dee, ba moom du suuraale dee ci benn jamono. Àdduna dina lay dig ba dig la sax ne la ëllëg di nga dugg àjjana, jarul ngay sonn ci jaamu Yàlla. Dina la dig mucc ci safara, donte yaa ngi def lu la neex ci ay bàkkaar. Kon àdduna bokk na li muy naxe nit mooy digaate. Dig ñiy ànd ne du ngeen mos a teqalikoo, noonu la ñuy ànde. Dig doom yi ne leen seeni baay dañuy continuer di dund. Dig buur yi ne leen seen nguur du mos a jeex, lu leen neex def leen. Noonu la àdduna di digaatee ay dig yoo xam ne yu ci bari day nax saay. Bokk na ci fiiri àdduna ak mbaal yi muy jàppe ñi muy jàpp ak ni muy jëflanteeg ay gaayam, mooy annaha tushghiluhum bi shawaghiliha wa tarbituhum bi habailiha. Dalay occupé moom àdduna ci ay soxlaam ak i bëgg-bëggam, nga xam ne du la bàyyil benn temps booy xalaate sax jaamu Yàlla boo bàyyiwul xel. Ut alal, nekk say projet, sa njaboot ak say soxna, dajeeg say xarit, foo ak caaxaan, yittewoo say yére, say looy lekk, say loo naan, xeeti soxla yooyu nga xam ne bu jeex rekk àdduna indil la beneen, yooyu la lay occupé, yeewe la ko ba boo bàyyiwul xel doo tala def lenn ci li la Yàlla sant. Yàlla daa am yi mu santaane, àdduna am yi mu santaane. Kii Yàlla baaxe mooy ki nga xam ne santaane Yàlla yi lay teg bëtam, ba luy tardé ci ay mbiram mbiri àdduna lay doon. Waaye ki gëlëm fii ci àdduna, soxla àdduna yi lay topp ba du tala jaamu Yàlla. Loolu nag la ñuy wax ne kooku la ñuy wax ne àdduna li mu ko mbëppatale mooy soxla yi. Boo dee ku siiw, acca ñu pare rek ñeneen woo la. Yaa xam sëriñ nga, yaa xam danga toll ci ndaw, yaa xam boroom xam-xam nga, waaw, nga nekk di voyager di ñëw, di yéeg avion yi di wàcc, di dem ci programme yi di ñëw, lu jeex rek leneen ñëw. Noonu ngay nekke. Àdduna fiire la fiiram boobu. Benn mu telaa jaamoo Yàlla 100% ba doo tal dara ci jaamu Yàlla. Am na ñoo xam ne tey pour ñu julli sax problème la, wala mu yàqal la lu bari ci say sunna ak say naafila ba doo ko tal. Bokk na ci li àdduna di mbaale nit ak di ko jële nit ak di ko yàqale nit ak di ko naxe nit, mooy dalay fàtteloo nag. Gis nga bu yitte yi baree, yitte yi àdduna yi bu baree rek, looloo lay fàtteloo jaamu Yàlla, fàtteloo la yu bari yu nekk ci sa kanam, ci dee ak i sukuraatam, bàmmeel ak lëndamaayam, taxawaay bi nga war a taxaw ci kanamu Yàlla, àjjana ak ni nga ko war a waajale.
Sawara ak ni nga ko war a dawe. Mbir yu rëy yooyu nekk sa kanam, àdduna dina la fàtteloo ba doo am temps wu xalaat ci benn yoon. Am na ñoo xam ne lu néew la dee di romb seen xel. Am na ñoo xam ne dinañ tiim bàmmeel, ñu suul nit, def lépp, te duñu xalaat ne ñoom dinañ fi dugg si, ndax àdduna mayu leen temps bu ñuy xalaate ci loolu. Loolu la Yàlla y wax ci melokaanu àdduna ne alhaakumu takaasur xatta zurtumul maqaabir. Ëppalante àdduna ak barilante fi fabbi na leen, fàtteloo na leen ba talu leen a jaamu Yàlla, waajalu leen seen dara ëllëg, ba ngeen xëy xëy ne yuntum ci seen paxi bàmmeel. Àdduna bokk na ci ni muy yàqale nit, di ko ni naxe, di ko ci mbaale, mooy dalay bewloo, dalay ñemeloo Yàlla, dalay ñemeloo tooñ, ñemeloo la ay àq, parce que borom doole nga, ñi ngay noggatu mënaluñ la dara, te lii la Yàlla jox du dem mukk ba ñu mënal la dara. Bewloo la ngir sa alal, bewloo la ngir sa xam-xam, bewloo la ngir sa juddu. Bu mbewte googu amee nag, ñeme Yàlla taxaw. Ñeme Yàlla nag, mbokk jullit ñi, baat bu gàtt la bu ñuy wax, waaye bu fekkee ne firi nañ ko ci fii ñu taxaw nii ak liñ ci jublu, mooy fi nga jëm mu yowmal qiyaam ak tëraayu bàmmeel ak yooyu yëpp, da ngay jàpp ne lii ay nax la, du demee noonu, wala nga jàpp ne buñ fa yeggee ay pexe dina am ba ma mucc, wala yu ko niru. Doo am dara looy tiit. Bu fekkee ne àdduna nag jëflante na ak nit nii ma wax, rafet ci ay bëtam, dig ko ay mbir, yaakaarloo ko ko, occupé ko ay mbiram ba talul dara, fàtteloo ko lépp lu nekk ci kanamam, bewloo ko, ñemeloo ko li ci kanamam yépp. Léegi nag li muy jëmbat ci xolu kooku mooy àdduna day doon léppam. Àdduna lay xalaatal, àdduna mooy nekk mébétam. Lépp loo koy fekk mu naan su ak a neexoon ma am ko, àdduna rek lay doon. Lépp ay jëfam, ay tempsam, ay yëngatoom, du ci suuraale dara lu muy denc ëllëg ci kanamu Yàlla. Àdduna la koy jox ba mu jeex. Àdduna su jekkoo nit, da koy wecceewe diineem. Saa yu àdduna taxawee, diineem taxaw, du sikki sàkk ci yàq diineem ak mamaañe diineem pour intérêt àdduna boobu taxaw. Moo xam alal la, moo xam jigéen la, moo xam daraja la, moo xam lu mu mën a doon. Waaye moom àdduna jekkoo na ko, résultat bi mooy amatul lu muy xalaat su àdduna taxawee diineem taxaw. Moom day régler àddunaam ba pare soog di xool diineem, ndax ma nga fa di ko xaar wala yàqu na wala dara. Waaye moom dootul bàyyi daray àdduna ngir diineem. Lu bari ci diineem nag dana ko sànk ngir àddunaam. Fekk nag loolu la àdduna doon wut ci moom, ba mu koy nax, di ko jay, di ko sànk, di ko bewloo, jëmbat ci moom jikko yi rek la doon wut. Te mooy mu nekk mébétam bi gën a rëy, xalaatam bi gën a rëy, ambition bi gën a rëy, mooy na àddunaam baax. Ñaareel bi mooy day wecceewe diineem àdduna, dina jaay diineem, dina jaay ngoram. Bu àdduna taxawee, même njabootu boppam mën na leen a perte ngir na àddunaam baax. Bu àdduna jekkoo nit dëgg ba toog ci xolam, ku muy àndal àddunaay tax mu ànd ak yow, ku muy noonool àddunaay tax mu noonoog yow. Ki gën a bon bu saytoo àdduna, mu xam ne mën naa am ci moom àdduna, Day dem doon jaamu kooku, doon xaritam. Nitu Yàlla bi gën a rëy, bu yaakaaree ne su ko jegee mu xañ ko àddunaam, wala mu woyofalal ko àdduna, wala mu dédduloo ko àdduna, nitu Yàlla kooku lay def noonam bi gën a rëy. Bu àdduna jekkoo nit, day wóolu àdduna lool, jox ko léppam. Soo ko fekkee mu kontaan, békk, day fekk am na lu mu gañe ci àdduna. Soo ko fekkee mu mer, day fekk ne am na lu mu perte ci àdduna. Waaye pour lu neex Yàlla mu def ko kontaan ci, wala mu liggéeyal Yàlla denc àllaaxiraam kontaan ci, wala yu ko niru, loolu dootu noon mbiram. Àddunaa koy kontaanloo, moo koy merloo. Bu àdduna jekkoo nit dëgg, àdduna lay gënale ci àllaaxira. Gënale àdduna nag ci àllaaxira mooy nit ki li muy yëngatul àdduna bi, di ko liggéeyal àdduna bi, di ko sonn ngir àdduna bi, xalaatul xaaju xaajaat ba mu sonn ko ngir àllaaxira. Li ko àdduna di jaral ci dardari ak coono, xalaatul àllaaxira jaral ko ko. Su dee am na luy yàq àllaaxiraam te di ko jariñ ci àddunaam, ci ni mu gisee, day yàq àllaaxiraam, def lu ko fay dugal sawara ngir jekkoo, ngir jël lii ko àdduna di jox. Soo ko gisee mu ne tekk, nga yaakaar ne day xalaat dee ak tëraayu bàmmeelam ak nu muy taxawee ci kanamu Yàlla, day fekk ne ay projet àddunaam ci la ne. Li mu nangul àdduna du ko nangul àllaaxira ci ay coono. Mbokk jullit ñi, àddunaa ngi nii di ab noon bu rëy ci ñun, bu ñuy feeñalal ne sunu soppe la. Waaye àddunaa ngi di ay naxi kese buy wone ne moom dëgg la. Àddunaa ngi buy wone ne duñu mos a bàyyi, duñu fi mos a jóge, te fekk ne def ñoo nar a wor. Àddunaa ngi nii di wone ne moom du mos a jeex, ndax nit léeg-léeg mu def fi loo xam ne day mel ni àdduna bii rekk a am, feneen amul. Ndax àddunaa ko won ne man duma jeex, kon naa la jaral lu nekk. Fekk àdduna lu mu yàgg yàgg day jeex. Àdduna lu mu la may dina ko nanguwaat. Moo xam doole la, moo xam taar la, moo xam alal la, moo xam siiw tànge la, moo xam ay ndombu tànk la, lu mu la mos a jox, bés dina ñëw mu nangu ko, mu neex la ak mu bañ la. Ni nga fi ñëwee te indiwoo fi daara bi ngay ñëw, noonu nga fiy jógee ak loo fi yàgg-yàgg ak koo fi mënoon a doon, te doo yóbbaale dara. Àdduna lu bari ci li mu lay yaakaar loo, da lay mujjee wor. Looloo tax Yàlla ne: yaa ayyuha nnaasu inna wa'dallahi xaq fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Yéen nit ñi, na ngeen xam ne li leen Yàlla daal dig leen ko ci àllaaxira ak dekki ak àjjana ak sawara ak tar-tari yowmal qiyaam, na ngeen xam ne loolu dëgg la. Mu ne waaye nag, lu ngeen bàyyiwul xel, àdduna dina leen wor, dana leen nax, dana leen fàtteloo, dana leen jay ba du ngeen ko waajal. Kon bu leen àdduna wor, bu leen àdduna nax, waaye bu leen seytaane itam mosa nax. Na ngeen bàyyi xel àdduna, xam mooy kan, ngeen bàyyi xel ki leen fi indi, waaye ngeen bàyyi xel fi ngeen nar a jëm ëllëg, muy taxaw ci kanamu Yàlla. Allahuma inna nasaluka xayra hadihi daar wa naudu bika min sharriha ya azizu ya ghaffar. Alhamdulillahi xaqa hamdih, wasalaatu wasalaamu ala xaatami anbiyaihi wa afdali rusulih, Nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa atbaa'i. Mbokk jullit ñi, àdduna fi muy mujjeek ki mu wor ak ki mu nax ak ki mu sànk mooy muy rëccu ak dem ba dee ñëw, muy ñaan Yàlla ñu prolongé laat ko dundam ngir mu mën a waajalaat boppam, ngir mu mën a def lu baax. Foofu kat la ki toppoon àdduna, def àdduna léppam, bu ko dee dikkalee, fii la àdduna yi mujj ak moom. Yàlla nee na ci Alquran: xatta ida jaa ahadahum almawt qaala rabbi irji'uun laalli amalu saalihan fi ma tarakt. Nee na ñi topp àdduna dañuy nekk ci lu leen neex, fàtte jaamu Yàlla, fàtte tëraayu bàmmeel, ba keroog bi malaaka yi jël ci seen ruu, ñu xam ne tey dem rekk a des, ñu tàllal Yàlla loxo naan: Yàlla, ay waay, nañ ma delloo siwaat ci àdduna, bàyyiwaat ma fi ngir ma mën a jaamu Yàlla. Képp ku jaamuwul Yàlla, Yàlla nee na lii ngay wax ci sa kaw lalu sukuraat. Moo tax Yàlla ne ñoom ñooñu ñooy tëdd ci kaw seen lalu sukuraat di wax ne: rabbi lawlaa axartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min alsaalihin. Yàlla, xam naa dee rekk a des, te man fee ma jëm waajaluma ko, amul dara lu ma denc foofu, gisuma sama kanam lu dul paxu bàmmeel buy jër-jëri, lépp bàyyi naa ko fii ci àdduna, te moo ma doon tax a sonn, moo ma doon tax a xalaat, maa ngi nii di dem di ko fi bàyyi. Kon nag Yàlla, dimbali ma nga wax malaaka yi ñu bàyyi ma fi ab beneen diir bu gàtt, du yàgg sax, ma mën a profitoo li ma fi bàyyi, ma saraxe ko, ma mën a profitoo jaamu Yàlla ba bokk ci nit ñu baax ñi, ndax kat man àdduna def maa gëlëm loo woon. Yàlla nee na ba muy wax loolu xam na ne walan yu axira allahu nafsan ida jaa ajaluha, amul benn bakkan bu fi Yàllay bàyyiwaat muy dundaat keroog bi deewam ñëwee, ak lu mu mën a joxe ak lu mu mën a wax, àppam bu jotee kenn du ko fi bàyyi. Kooku Yàlla nee na bu ëllëgee mu dekk yowmal qiyaam, àdduna nekk ci ginnaawam, li mu ko liggéeyaloon yépp mu bàyyi ko fi, oto yeeg bâtiment yeeg suuf si nga xam ne dem na ci tribunal yéeg wàcc pour jot ci, njabootam gi nga xam ne ñoo taxoon muy def lépp, bu gàddoo àq, bu feyul nit xaalisam, lépp ngir njabootam ak la mu doon am, alal ji mu doon bay bayal tax ko lu bon lu ne mu di ko def, ak jigéen ñi nga xam ne mën naa am ñoom la toppoon, ak ay xaritam ak ay moroomam, ñoom ñëpp xëy na ñëpp ne ko baay baay, comme ni ko yonent bi waxe ne ñett ñooy topp néew, suñ demee ba ci buntu pax ma ñaar ñi dañuy waññeeku, benn des, alalam ak ay mbokkam ak jëfam. Suñ demee ba ci buntu pax ma, alal ji fa lay yem, mbokk yi ak lu ñu jegeñ jegeñ, bu ñu duggee ci bàmmeel bi di la teg foofu, yàkkamti nañoo génnaat. Ku ci suuf taq sax danga koy faxas. Am na ñoo xam ne faf ñemewuñu sax bàmmeel, luñ la jege jege yaakaaroo ñu dugg ci paxu bàmmeel pour aw la, yow nga war faa des ak lenn kese muy sa jëf. Li ñuy xëccoo fii yépp kat nii lay demee. Li ñu fiy teree jaamu Yàlla yépp, moo xam nit la, xarit la, programme la, njaboot la, ay ndombu tànk la, ak lu mu mën a doon, furaas lay def su sa ruu deñee, lépp fi nga koy bàyyi. Loolu moo tax Yàlla xamal ñu ne yowmal qiyaam ñi toppoon àdduna, doon liggéeyal àdduna, doon xëyal àdduna, lëngoo woon ak àdduna, àdduna doon seen lépp, amuñu programme àllaaxira. Yàlla nee na li ñuy wax mooy yaa xasrata ala ma farrattu fi jambillah. Ay waaye man rëccu naa waaye li ma sàggane woon sama digganteeg sama borom.
Man xaw ma woon ne dëgg dëgg ndeke Yàlla rek a fi des, xaw ma woon ne Yàlla rek a fi ne, man xaw ma woon ne man maag Yàlla rek ñoo nar a daje ak sama jëf. Yaa xasrata ala ma farrattu fi jambillah. Mu ne wa in kuntu la min asaaxirin. Ñu doon jaamu Yàlla di kër këri ngir àllaaxira, man damaa yaakaaroon ne ay dof lañ, dañuy perdre seen temps. Ndekete yoo ñooñu ñoo nekk ci dëgg, ndekete yoo ñooñu ñoo muus, man mii maa doonoon dof. Ndax day geestu, xool xoolaat, xam ne li mu doon yëngatu ak li ko doon tax a sonn dara nekkul ci kanamam ëllëg ci bés boobu. Mu ne yaa xasrata ala ma farrat fi jambillah. Mbokk jullit ñi, boo nattalee àdduna ak àllaaxira, da ngay fekk àdduna muy lu ndaw. Yàlla nee na wa farihu bil xayaati dunya wa ma alxayaatu dunya fi l axirati illa mataa. Nee na nit ñi day gis naa ne àdduna lañ tànn, seen xol fees dell ngir bëgg àdduna, ñuy kontaan lool ngir àdduna, fàtte àllaaxira. Nee na te àdduna boo la ko comparé ak àllaaxira day mel ni xef ak xippi, du dara. Yàlla nee na ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa saatan min nahaar. Àdduna ñàkk na solo, ñàkk solo boo xam ne ñi gën a gudd fan, ñi gën a gudd fan suñu taxawee ci kanamu Yàlla, ñu laaj leen yéen ñaata temps ngeen def ci àdduna, dañ la naan ñun benn waxtu lañ def ci àdduna, benn waxtu lañ def ci àdduna. Loolu la ñu Yàlla wax subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ni ma leen mën a wone ak ni ma leen mën a misaale ni àdduna wuutee ak àllaaxira ak ni àllaaxira ëppe àdduna, nee na mu ngi mel ni ku dem ba diggu géej jël sa baaraam capp ci ndox mi génnee ko. Mu ne loolu tooy ci sa baaraam kat mooy misaalu àdduna, la des ca géej ga mooy misaalu àllaaxira. Mbokk jullit ñi, àdduna ñàkk na solo, ñàkk solo goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu yowmal qiyaamee danañu wër ki gënoon a sonn ci àdduna, ki gënoon a bari ay naqar ci àdduna, ki nga xam ne dundam yépp da koo feebar, xanaa dundam yàgg na ci àdduna waaye mosu cee mos bànneex, waaye Yàlla dimbali na ko ba ëllëg mu bokk ci àjjana. Yonent bi nee na ëllëg Yàlla da koy indi, ñu sóob ko ci bànneexu àdduna, benn sóob génnee ko ci biir àjjana, mel ni rek dañ koy ubbil mu dugg, ñu génneewaat ko mu taxaw. Ñu ne ko diw, wax ñu li la mosoona dal yépp ci àdduna ci coono ak naqar ak i musiba ak i balaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na similaag saala boobu mu def ci biir àjjana moo koy fàtteloo mbooleem coono, mbooleem naqar, mbooleem musiba, mbooleem feebar bu ko mos a dal fii ci àdduna, te moom dundam yépp loolu la woon. Waaye sóob boobu ñu ko sóob ci àjjana fàtteloo na ko lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñu dem sawara, ñu dem ci ñu war a dem sawara, jël ci waajoo xam ne gis nga mboolem lu nekk ci àdduna ci bànneex daa daje woon ci loxoom, mosu fee bëgg lu mu amul, mosu fee soxla fu mu demul, léppam Yàlla yombal ko. Mën naa am ci nguur la juddu, ci nguur la dee, waaye mu bokk ci waa sawara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na pour Yàlla woon nit ñi ñàkk soloy àdduna, waajooju dañ koy jël sóob ko ci biir sawara, sëbbeel ko ci biir sawara, benn subbeel rek génneewaat ko, ne ko diw, yow day bi Yàlla xoolee ci àdduna, yow yaay ki mu gënoon a defal xéewalu àdduna, lépp daa daje woon ci yow, Wax ñu nag xéewal yooyu loo ci fàttaliku tey. Yonent bi nee na waa ji day teen ne Yàlla: wallahi maa marra alayya naimun xat. Wallahi Yàlla, benn xéewal mosuma koo am. Loolu waxu ko ngir wax lu dul dëgg, waaye sóob boobu ñu ko sóob ci biir sawara moo ko fàtteloo lépp lu mosoon a am ci àdduna ci xéewal. Man waxuma foofu sori na, foofu sori na mbokk jullit ñi. Bàyyi bi la nit ñi jëkk a bàyyi ci sa bàmmeel, malaaka yi di riir di ñëw, naj bi la bàmmeel di jëkk a naj, fàtteloo na nit lépp lu mos a am ci ay xéewal fii ci àdduna. Bu loolu amee nag mbokk jullit ñi, nañu moytu di yàq sunu àllaaxira ngir àdduna bii. Nañu moytu di jaay sunu àllaaxira di ko jënde àdduna bii. Loolu suñ ko defee mooy sànq nañ, weccoowe nañ xéewal bu dul jeex di continuer ci xéewal boo xam ne benn cers la wala benn minute la. Bu loolu amee, ute nañ mettit bu dul jeex, sawara bu dul jeex ngir mbànneex su ndaw suñuy bànneexoo fii ci àdduna. Loolu nag ku mu dal, yow yaay ki perte. Mbokk jullit ñi, fokk jullit di taxaw di wax ak boppam naan àdduna jarul lii. Saa yu yëg-yëg boobu dañee ci jullit rek, àdduna dina ko yàq. Lu taxawati ci sa kanam ci mbiru àdduna, nga war a xëccoo, nga war a layoo, nga war a yëg wàcc, nga jàpp ne lii boo defee ay pexe mën nga caa jot, wala yu ko niru, wala bakkaar taxaw sa kanam, jigéen jongoma, alal joo mën a amee, daraja yoo mën a am, te mu nar a yàq sa àllaaxira, na nga freiné, nga ne àdduna jaroo lii, ndax da ngay jeex, te fa ma jëm du jeex. Soo ko deful rek àdduna nax la. Ñuy jeexale sunu xutba mbokk jullit ñi ci ne Yàlla nattoo nañu ab feebar mu lëmbe àdduna, mu ànd ak wax ju baree bari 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 ak ay matuwaay yu bari yu ñuy jël. Waaye nag nañu xam ne gis nga tiit ak xof ak ragal, li ñuy def ci nit moo gën a dangereux li feebar yu bari di def ci nit. Te feebar bi dañ koo gàttandoo tiit ak ragal ak kof-kof bu dul jeex. Damaa wax ne feebar bi am na, day wàlle, waaye fu ci jullit di yem, gëmal mu ngi fi, gëmal ne day wàlle, am na ñu mu dal, am na ñu muy rey, waaye jëlal say matuwaay, jëlal say matuwaay yi ñu wax ne nañ ko jël pour fegu ci feebar bi. Bu loolu weesoo nag, wallahi bu loolu weesoo, lëmës ko, teg ko ci loxo Yàlla, xam ne feebar bi du rey ku Yàlla dogalul mu rey ko, du dal ku Yàlla dogalul mu dal ko, du àgg nag fu Yàlla dogalul mu àgg. Bu mu la menacé, tiital la tiital boo xam ne talatoo lekk, talatoo naan, foo toll yaa ngi lox, koo séen nga ne dina ma wàll, tey laay feebar, bis bu jot nga ne balaa ngoon man danaa feebar, dinaa corona. Yow moomu li tiit boobu di def ci yow, corona bu la daloon du def lu tol noonu ci yow. Tiit boobu nag far mooy tax beneen feebar dal la bu la mosa dal, wala feebar boo xam ne amul woon doole ci yow, tiit boobu déclenché ko ba mu rey la. Kon nañu wax nit ñi feebar bi mooy lan, wax leen niñ ci fegoo, waaye nag pour jublu ci tiitalaate ak nit ñi tàggoog seeni sago ba lu leen mën leen a dal. Loolu àdduna bi mosuñoo saytoo ab feebar comme ni ñu saytoo feebar bii. Xam nga dee moom mënul jaas, daa am loo xam ne jullit da cee pare, dee mënta ñàkk. Ku deewul ci lii di nga dee ci lee, ku deewul nii di nga dee ne lee. Loolu mënta jaas, dañ cee pare. Nañ jël nag matuwaay yi buñ ko sàggane, waaye nag itam nañ ànd ak sunu sago, ànd ak dal.
Allahumma ya hayyu ya qayyum, bi rahmatika nastaghis, aslih lana sha'nana kullah wala takilna ila anfusina tarfata ayn, ya zal jalali wal ikram. Qumu ila salati yarhamkum Allah.